Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dellu siwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, tabaarakallahu, ci tournée yi nga xam ni fan yi yëpp ñi ngi ko nekke wan, te dara waralu ko rek lu dul, tabaarakallahu, sët bu màgg, xam-xamee, ràññee, gëm ni itam la ca maam sët a koy jël, tabaarakallahu, bàyyi ndox. Dégg ngeen sànq ni nu wax ni noonu la tudd, muy Sayyiduna Muhammad, nekkoon fii ci kër Serigne Babacar Sy, doon def tarbiya bu am solo. Bu ñu dikkee ci ki nga xam ne moom lañ doon woowee Yaay Ndox, mbokk yi, turam dëgg-dëgg di Fatimata bintu Rasoul. Ginnaaw bi sëtam bi màggee, xam-xamee, di El Hadj Mbengue Diop, tabaarakallahu, ubbi benn site internet nag di lëmbe àddina, macha Allah. Ñu fas yéene nag le 19 juillet bii di ñëw, incha Allahu taala, ginnaaw bi ñu amee ndigal ci Serigne Babacar Sy Mouhamadulil Mansour ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, ñu war a def lancement bi nag. Di ñaan Yàlla ñépp ñaan ci te jàpp ci nag, parce que nag télévision lañ bëgg, tabaarakallahu. Mame Ndokh TV, 19 juillet 2025 moo nekk lancement bi. Mbokk yi, tey ngeen gis ñu ñëw fii ànd ak El Hadj Mbengue Diop. Waaye ci ànd boobu ñu ànd ak El Hadj Mbengue Diop, dañu ànd ak Ousmane Lo mii di genn wàllam, di doomu ndeyam, di léppam, tabaarakallahu, ak Ousmane Ndiaye, sëtu Seydil Hadji Malick bi, tabaarakallahu, ak Papa Mbaye mi toog, tabaarakallahu. Waaye mbokk yi, kii ñu toogal muy Serigne Ahmadou Fall Sénégal. Serigne Ahmadou Fall Sénégal, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Mu nekk une pierre deux coups. Am na loo xam ne nag xëy na wolof yi dañ koy wax, maanaam sànni benn benn xeer jam ñetti picc du mën sànni. Nee nañ wolof yi nee nañu am na lare du mën sànni, waaye picc yaa ni taxawee. Waaw, picc yaa ni taxawee. Bu ñu dajee fii ay nit yu nite di dund seen époque actuellement nii, alage époque communication la ñu nekk. Boo communiqué wul, ñu ñëw forcer la ko nga communiquer par force. Léegi maa ngi lay wax ne bu fekkente ne jóguñu taxaw temm, xam ñu ñooy kan, xam suñuy racine lan la, ba pare génne ko jox ko mbindeef yi, maanaam dañuy daanu. Maanaam la nature a horreur du vide. Boo leen jógul def communication, ay nitay jóge fee ñëw fii filmer lu leen neex ci tuuru Tiwaawan, yóbbu ko asamaak fekkee ne yéen doomu réew mi. Am na ci lool boo ko expliquer la ko nit ñi di gën a mën a comprendre que kenn xale bu jógee Dakar ñëw fii. Ci monde communication la ñu nekk. Bu ñu dañuy saisir opportunité boobu, wax ne dëgg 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 journée de lancement bi, lu benn mën ñaare ko ko dàq asamaak mbooloo. Ma Ndox TV, maanaam ñun ñëpp ñoo ciy jàpp. Bu ci ñëpp jàppee mu dem, bu ci nit ñi seetaanee mu daanu. Man je pense que charité bien partagée commence par soi-même. Looy dàq mu jëm àll daal, dàqal mu jëm kër ga. Man de dama ne Pape Moussa daf koy wax, ku lay karle dafa bëgg nga jàpp. Karle nga ñu ba tàyyi, dañ lay karle it ba tàyyi, parce que en vérité, in finish, c'est Ma Alaaji Malick qui va gagner. Man loolu laa gëm, man Maodo nag laa gëm. Man communication nag, Yàlla moo jëkk a communiquer. Yàlla dafa ne kuntu kanzan lam uraf, dama nekk aw ndànj kenn xamuma, fa ahbabtu an urafa, ma bëgg ñu xam ma. Parce que Yàlla bu ñu créewul woon kenn du ko xam.
Te lu ñu xamul amul, lu ñu xamul amul. Donc lii nag bu amee, ñii tax ñu xam ne lii am nañ, looloy communication. Lii Maa Alaaji Malick bind heure bii waroon nañu dépasser fii ci communication. Comment il était fort, Maa Alaaji Malick, comment il était fort en communication, comment il était fort en communication. Xoolal, nit ñi dañuy wax nii rek, dafa indi Moussa Ale teg fo, indi Balla Faali teg ko, indi Nguuda teg ko, indi xoolal ba pare teg xale yi, jël ñii ñu nekk ay magnétophone, mu bind ne leen mokkal leen, jël ñii daan ne leen uyuma su ma waxee jottali leen ko, ñii way leen ko. Gis nga auparavant ay WhatsApp ay yooyu amuloon. Yaa ngi dégg ne ñoom Moussa Ale, ñoom Daagoor ak ñoom Balla Faali ñoo doon WhatsApp yi, ñoom ñoo doon WhatsApp yi. Donc ñoom c'est eux qui transmettaient le message. Mu jël leen teg leen ci ay wetam, ñuy transférer message bi, mu bindee jox leen, ñu ñëw taxaw way ko ca kaw, nit ñi dajale. Gis nga, c'est ça sa force. Il y a des gens qui sont très intelligents, qui ont écrit pas mal de choses, mais ils n'ont pas eu de communicateur. Amuñu ku relayer message bi. Heure bi ñun ñëpp dañu war a jàpp ci Ndox TV, taxawu la ci anam yëpp tamit. Ah, waxuma taxawu la financièrement rek, dañ la war a taxawu financièrement, taxawu la ci mentalement, taxawu la ci économiquement, taxawu la ci politiquement, jox la adawaat yi nga soxla yëpp pour nga nekk télévision boo xam ne da ngay répondre ci normes yi. Mais parce que c'est dans notre intérêt. Maanaam fii suba lu fi xew rek da ngay génn sa kër a dugg si. Mais am na télé boo xam ne dañ koy xaar mu jógee Kajoor, mu jógee Dakar ñëw. Am télé boo xam ne dañ koy xaar mu jógee France ñëw, mën na ko raw. Am na image yoo xam ne ko raw. Léegi nag si maanaam dañ la teg yow ci dans les conditions idoines, teg la pression ne la tu n'as pas droit à l'erreur, lii mooy suñuy attente ci yow, bi si ma lay dox. Man daal, man par ma voix, ñun daañu wuyu si incha allah. Ñun waa Sénégal yëpp daañu wuyu si. Lu ñu ci amit, luñ ci xamit, daañ ko ci wax pour mu baax. Li ñu bëgg mooy mu baax. Man daal lépp lu ñu tudd ma Alaaji Malick, man d'accord naa ci, ànd naa ci à 200%, parce que kat in uridu ila al islaaha mastataatum. Suñu bëgg-bëgg yëpp mooy mu baax. Wallahi tallahi, amuñu beneen yitte, amuñu beneen bëgg-bëgg lu dul ñi xam Alaaji Malick ba pare xoola accroché wu ci moom. Léegi rek moom la ñuy wax xale yi.
Mais Serigne, dama la dégg sànq ni Seydi Hadj Malick dafa xew.
Maanaam dafa am l'Afrique occidentale n'a jamais eu de prophète. L'Afrique non occidentale bi amul prophète, xamuñu ko. Maa laaj Malick wax na xaw ma lande, waaye yéen waliyu mursal laa ci yéen, yéen waliyu mursal laa ci yéen. Ba fa wax ci téere bi wa bil azawaati wal ayaati jaawoo kama jaawo min. Dafa am ñett nubuwa ñu ngi koy xamee: bil azawaati da ngay xeex, bil ayaati da ngay indi xam-xam, da ngay indi noblesse de caractère. Muy ñett ñooñu moom mooy daje ci pour yonent nekk yonent. Mais du fekk fii ci boppam ma Alaaji Malick maanaam amuñu yonent, te yonent maakaana Muhammadu aba ahadim wa xaatama nabiyin, maanaam beneen yonent mënu fi am, te am na liggéey buñ fa war a def, ñu dispatché affaire bi, dagg bi jël bil azawaati ñu jox ko maam Cheikh Omar Fouti mu xeex bil azawaati, ñu jël maa Alaaji Maalik mu xeex bil ayaati.
Maam Cheikh Omar Fouti moo def déclaration ne awma ku may doon na ku dul maam Seydi Hadji Malick. Fii ma taxaw nii ci doju Degembere ba tund Dakar, tund Ngor, lu fi baax. En vérité, le mot exact, parce que nit bu defee phrase, dañu war a seet les mots clés. Fii ma taxaw ci doju Degembere am na solo, waaye du lool rek doyul. Ba tund Ngor baax na, waaye dojul. Lu fi baax nag, loxo Maodo ci biir. En vérité, c'est ça le mot clé. Lu fi baax, loxo Maodo ci biir. Dama lay wax, je demande à quiconque nañ ma génneel, wax ma lan moo fi baax te loxo nekk Maodo nekkul ci biir. Nañ ma ne ma lii la. Muy beneen affaire. Wil azawati wala ayati jaaw. Mais mu desaat nag beneen affaire boo xam ne moom moo fi am. Lii ñu fi gis di ko dund tey, Alaaji Malick la. Lii ci xam-xam bi, sëriñ bi, xalifa bi, il a fait un bon boulot, wala il est en train de continuer un bon boulot. Jumaa ji pare na, diwaan bi pare na. Man, j'aurais aimé heure bi ñu def lancement diwaan bi. Dañuy soxla actuellement l'audiovisuel. Weer wu nekk laa wax, ñu jël boroomi xam-xam yaa ngi fi tabarkal, ñu jox leen benn bayitu Alaaji Malick, ñu tas ko, tasaare ko. En vérité, si on parlait de la vision de Alaaji Malick, daaw ak daaw ma daaw jéeg, on était en train de parler de centenaire de Alaaji Malick. Mais Alaaji Malick, centenaire bi, yoonam nekku ci, yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. C'est après lui. Il est comptable que moom Alaaji Malick, li mu dund, li mu bind, bàyyi ko fi. Léegi nag, on devrait parler de l'héritage de Alaaji Malick. L'héritage de Alaaji Malick, qu'est-ce qu'on en a fait? C'est ça la véritable question qu'on devrait se poser. Qu'est-ce qu'on en a fait de l'héritage de Alaaji Malick? Je pense que il y a du pain sur la planche. Am nañu liggéey bu kawe kawe kawe, xoolal bu mag a mag a mag. La vision de Alaaji Malick, wallahi tallahi, maa buñ ko waxoon mar day taali. La vision de Alaaji Malick, kenn waxu ko. La vision de Alaaji Malick.